Jaajëf mbokk yi seetaan. Yenn saa yi mbokk dëkk Fuuta, Tamba, Bakel, Kidiri ne moom nan lay def ba am produit Biorahma. Ma ne ko njaaxle jeex na, ndax jot naa ci bu poste indi na solution bi di ñëpp bokk. Kon saa su ne rek yombal gi yaatu na. Su boobaa yow ni ngay def mooy da ngay dem ci chaîne YouTube Biorahma, nga daal di tàppe xool li nga bëgg. Soo boolee li nga bëgg ba noppi, nga wax ma bu ci nekk, ma wax la prix bi. Su dee 10 000, ma ne la 10 000, nga daal di ci teg 1500 ngir yombalal yëf yi mu agsi, muy 11 500. Ma laaj la sa tur, laaj la sa quartier, laaj la gox bi nga nekk, jël sa téléphone ne la nag ndax tur wi nga am mooy tur wi jëli bagage bi ci carte d'identité bi, nga ne ma waaw. Nga yónnee ma ko par Wave wala Orange Money. Su dee lundi, mardi ma xëy suba dem ba poste, jébbal yëf yi poste, fay ko, ñu yëkkati aw këyit jox ma liy firndeel ne Ablaye jaar na fi, ñu bind sa tur, bind sama tur. Su boobaa këyit wi laay jël photo ko, envoyé la ko par WhatsApp, nga téye. Soo toogee si diir, ñoom dinañ la woo benn wala ñaari fan ne la diw, nga ne naam, ñu ne la am nga fi yóbbante. Nga jël sa carte d'identité nag daagu sa poste ba jox leen, ñu liir gis ko, jox la te doo fay dara, ndax fay naa ko fii ba noppi. Kon yow mi dëkk Fuuta, yow mi dëkk Tamba te Bakel di ma suivre, bëgg naa nga am sumay produit, ndax indi naa saabu bu baax lool ci yow te bëgg naa nga am ko. Bëgg naa nga am ay diw yu baax, bëgg naa nga am gamme cheveux, bëgg naa nga am gamme Bioforma, bëgg naa nga am huile yu baax ak lépp loo xam ni daanaka yaa ngi koy gis ci internet bi, nga bëgg naa nga am ko. Kon jot naa ci ak bu poste, yow bëgg naa nga am samay produit ci anam yu sell te wóor. Xam ngeen ne maa ngi ci TikTok bi di publier Bioforma poudre ak Bioforma sirop. Maa ngi ci TikTok bi di publier gamme cheveux, baax loolu ci cheveux. Maa ngi ci TikTok bi di publier ay baume massage pour ñi nga xam ne dañu am ay AVC. Maa ngi ci TikTok bi di publier ay gelule fenugrec, gelule ak pi ak Kigelia africana ak sirop fenugrec. Kon yow mi dëkk fu sori lool ak jot naa ci bu poste, bul ko tàyyi, wooteel 77 244 90 05. Kon ku amul sumay produit ci yow la, ndax saa su ne maa ngi seet yoon wu gaaw ngir ki dëkk Fuuta Toro fu sori te dëkkam am poste mu am ci yëf yi. Waa Saint-Louis miin nañ ko ndax sor ak ci ñoom miin nañu poste yooyu. Waa Ziguinchor miin nañ ko lool ndax ñoom saa su ne rek jot naa ci bi ñoo ngi koy seetaan di ko consommer. Waa Fuuta, waa Kaolack tamit miin nañu jot naa ci bi, ndax bés bu Yàlla sàkk ñu am ku dem poste jëli. Kon jot naa ci bu poste yombal na yëf yi ba ku ci nekk foo nekk nga mën di mën ko am. Su boobaa nag li ma wax sànq rek mooy kayit bi mooy firndeel ni ni mel, muy kayitu la poste, muy jot naa ci. Gis ngeen ko, poste a ngi nii, gis ngeen jot naa ci. Kon ku ci jotul ku ne ci yow la. Jaa ngeen jëf.